Mbokk internet yi, ziar naa leen, ba yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire nit koo xam ne dañ koo beddi woon moom ak yaayam, ba Yàlla nag daal di def xéewal yi daal di dikk. Comme ni may waxee rek, histoire yooyu intéressant la yu war koo mën a indi ci émission nettali. Waa ji nag nee na moom dafa daal di fekke benn histoire boo xamante ne ki ko nettali nag nee na moom da koo fekkee ba pare nag daal di gis résultat yi fa mu mujjee. Ba tax na nag wax dëgg fa Yàlla, nee na faaw mu indi ko émission nettali pour partager ko ak mbokku internet yi. Nee na ca dëkk ba mu dëkk dafa amoon benn kilifa boo xamante ne dafa takkoon aawo. Bi mu takkee aawo ba mu yàgg, mu dem a dem ba ci biir mu sentir pour jël deuxième femme. Nee na bi mu sentiree pour jël deuxième femme, ginnaaw ba mu commencé njaboot ak aawo bi, nee na nag mu daal di dem jël deuxième femme comme ni ko góor ñu bari di defee au Sénégal. Waaye nee na nag bi nga xamee ne waa ji daal dina koy def, ñaareel bi daal di sëy si ci kër famille bi. Nee na fekkoon fa nag ay njëkkeem. Nee na njëkke yi nag daal di def coalition ànd xeex deuxième femme bi. Nee na njëkke yi bañ deuxième femme bi, bañ koo bañ goo xamante ne am na commencement waaye amul fin. Dema dem sax bay exagérer, di exiger seen frère bi na daal di fase deuxième femme am bi, daal di faral nag ki nga xam ne moo di aawo bi. Waaye nee na waa ji nekkal la ko kilifa gu am fulla, ne leen daal sama jabar ji defuma waxuma, te it mënu leen a wax ci àddina luy tax ma daal di koy fase. Musuma tooñ, lu ma ko sant moom lay def, ci sama ndigal lay wéy, musuma def lu ma metti. Kon yéen seeni manigance du tax ma daal di fase sama ñaareel bi. Jàpp fi mu jàpp rek, malgré téye na ñaareelam, waaye ñii di ay sëram aussi génnewu leen, toroxalu leen, da leen a bàyyi rek seetaan leen. Waaye nee na leen def leen wala wax leen lu leen neex ci sama ñaareel bi, waaye du ngeen mës a am ma koy bàyyi ndax seen plaisir. Tant que defuma lu tax ma bàyyi ko, duma ko bàyyi. Nee na nag ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla nag daa di dogal ñaareel bi daa di am ay doom moom tamit, waaye doom bi aawo bi ñoo mag ay doomam. Mu daa di fay am ñaari doom, benn bu góor ak benn bu jigéen. Nee na njëkke yi nag ba ñu sonnee, pexe mu ne lal nañ ko pour kii di seen càmmiñ bi daal di fase ñaareel bi. Seen càmmiñ bi lànk ne moom fasewul tey, fasewul ëllëg. Ñu dem a dem ba jaaxle, mujjee nee na dëmm sax tam nañ ko ñaareel bi. Maanaam liñ naan Sénégal, buñ la dee xeex, xeex bi Yàlla di la suturaal, réussite biñ ci bëgg am amuñu ko ci. Bu yàggee dañ naan kii xanaa dëmm la, ndax lu ne def nañ ko pour mu génn ci kër gi waaye mujj la réussir. Nee na ci noonu nag njëkke yi dema dema dem ba sax di tuddee ñaareel bi kii dëmm la, def nañu lu nekk pour mu génn ci kër gi waaye mënul fexe ba génn. Lu ne def nañ ko pour suñu càmmiñ fase ko waaye mënul fexe ba fase ko, kii daal dëmm la. Nee na nag tam yooyu ñu doon tam ki nga xamante ne moo di ñaareel bi ndax pexe yiñ koy lalal te Yàlla àndu ci. Nee na nag ndeysaan ñaari doom yi nga xamante ne moom la ko Yàlla jox ci kër gi dem ba am ay 10 ans, commencé nag di bàyyi xel seeni bàjjen ni ñuy toroxalee seen yaay tout le temps ci biir kër gi. Waaye nee na xale yi donte nag ay xale lañu, waaye commencé nañoo dëgër, ñu am maîtrise boo xamante ne musuñoo dépassé seeni ay bàjjen. Amoon nañu nag lu leen nakari le fait que seeni bàjjen duñu tooñ aawo bi, waaye seen yaay mi ñaareel chaque jour xale yi di dégg ñuy tam seen yaay dëmm, dégg ñuy tam seen yaay dëmm. Xale yi nag di màggaale ak loolu. Ki nga xam ne nag moo indi histoire bi daal ci teg ne li ñuy wax rek, xale kenn du ko def ci mémoire am loo xam ne day màggaale ak moom, ndax xale su màggaalee gis nga am benn en ci yaayam, même bu xuloowul ak yow dina la jàppal en boobu, ndax dina ne kat kii ba ma nekkee xale da doon traité sama yaay de tous les noms, rawatina nag dëmm yi nga xamante ne moom la njëkke yi doon tam yaayam, xale yi di ci dégg. Te dafa am ay nit yoo xamante ne bu ñuy xas nit, parfois doomam day toog ñu koy yàq musiba, pour ñoom xale yi duñ ci bàyyi xel, alors que xale yi dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne seen yaay ngay yàq musiba. Buñ la ñamewul ba tontu wuñ la, wala bu ñu yaroo ba duñ la tontu, en boobu dinañ la ko dencal. Mooy waral nag xale bi màgg nga yónni ko mu bañ, wala nga wax ak moom rek mu yuuxu la, nga naan kii lu ma ko def, fekk yow yaa jëmbat erreur bi depuis ba mu nekkee xale, mu dégg la nga yëkkati yenn kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale nag ci yaayam. Nee na njëkk yi daal noonu la ñu dëkkee, ñaari doomam yam fa am, ku jigéen ki moo nekkoon taaw, ku góor ki topp ci. Xale yi nag daal di màggaale loolu ci seen mémoire, seen bàjjene ni nga xam ne noonu la ñu sonalee seen yaay te mu nekkoon deuxième femme seen papa. Ma ne ko ca cëy baleen beddi waate.
Nee na dem nañoo dem a dem ba ay jamono sax, li xale yi di gën di màgg, benn jour njëkke yi daal di ñëw attaqué seen càmmiñ bi, di xuloog moom, di xuloog moom, naan ko: "Waaw, sa ñaareel bi baaxul, danga koo war a fase." Nee na dem nañu sax ba kompaloo fa benn bis, ñaareel bi aye, ñu ñaareel bi togg añ daa di yàq, ñu daan ne duñu lekk ndax dañ koy tooñ, maanaam daal commencé di ko tam ba xale yi di ci dégg. Nee na loolu yëpp nag complot la woon boo xam ne dañoo bëggoon seen càmmiñ bi daal di tombe ci seen piège, daal di fase ki nga xamante ne moo di ñaareel bi. Waaye nee na ki nga xam ne moo di seen càmmiñ bi tontu na ay sëram tontu boo xamante ne tontu yooyu moo daal di frappé xale yi tey, ba xale yi bi ñu màggee musuñoo fàtte défendre bi nga xamante ne seen papa mi ngi ko doon défendre seen yaay. Ndax nee na jour bi sëram yi defee coalition, seen yaay togg ba pare, ñu ne duñu lekk ndax dëmm la, comme fexeel nañ ko ba sonn amuñu résultat, ñu jiiñ ko dëmm. Nee na añ boobu noonu lañ ko boycotté, kenn ci ñoom sukkul ci añ bi, ñoom njëkke yi ne añuñu. Ñu yaakaaroon ne nag bu ñu añul, seen càmmiñ bu ñëwee dina joteek ñaareelam ne ko: "Lan moo tax nga togg togg boo xam ne samay sër lekku ñu, jàppal bàyyil." Far nag waa ji nekk kilifa goo xamante ne xam na jeu bi nga xamante ne moom la ay sëram di jeu. Nee na nag jour boobu paa bi taxaw ci ëtt bi ci kanamu xale yi, daal di tontu ay jigéenam, ne leen: "Yéen da ngeen di sonal seen bopp, waaye mënu leen a wax loo xamante ne dinaa ko fase sama ñaareel bi. Da ngeen di sonal seen bopp rek, wax naa leen ngeen noppalu. Kii de, tant que defuma loo xamante ne mooy tax ma fase ko, duma ko fase. Noppalu leen, ba leen ma ak sama ñaareel, bëgg naa ko, bëgg na ma, lépp lu ma ko sant mi ngi koy def, kon noppalu leen. Bu yeboo sax muy toogu ngeen di bañ a lekk, loolu yéen la engagé, waaye mënu leen a muusa ko mucc ba ma defal leen li ngeen bëgg." Nee na nag xale yi jour boobu bi seen papa di wax loolu, seen papa bàyyiwul xel ne sax mi ngi wax loo xamante ne ay doomam ñu ngi koy dégg, waaye wax jooju tax na doom yi daal di koy respecté ba suñu jooni Yàlla tey, xam ne kat malgré ñu ngi tooñ seen yaay ba di ko tam ay dëmm, waaye kii di seen papa mi ngi koy jëlal toujours part di ko défendre. Nee na nag li Olof Njaay di wax, parfois àtte Yàlla dafay daal di gën bu nit, te it Yàlla gëmmul nelawul. Des fois ngay tooñ nit, nga beddi ko, jàpp ne moo yow yaa ko gën, moom mooy torox, yow ngay avancé. Yàlla nag di la tontu ne la: "Yow yaay kan? Ndax yow yaa ko bind bay xam ndax day torox wala déet?" Noonu la yëf yi, noonu la mujj a demee. Ndax nee na kii di ñaareel bi, donte ay doomam ñoo mujjee juddu, ku jigéen ki sax mooy taaw, ku góor ki topp ci, kon donc doomi aaw bi ñoo mag ñaari xale yi fuuf. Waaye nee na Yàlla moom ay wërsëgam xoolul kii moo mag, xoolul kii moo mujjee juddu, wërsëgam daal ku ko neex la koy njëkk a jox. Bu la neexee, bu ko neexee nga juddu bërki démb, mu jox la wërsëg boo xamante ne ki juddu ba am 40 ans amagu ko. Nee na nag Yàlla daal di dogal bi xale yi demee ba màgg, kii di doomu ñaareel bi, ku góor ki, dugaloon nañ ko école, jàngaloon nañ ko ba mu sori ci wàllum njàng, mais nag benn moment dafa daal di arrêté njàng, daal di lijjanti ay papier pour dem tukki fële ca Italie. Nee na bi Yàlla defee mu tukki, tukki bi daal di réussir. Nee na xale bu góor bi dugg ca Italie rek, nee na daal di Yàlla dimbali ko mu am ci benn usine fabrique di fa liggéeyee. Nee na ba mu fay liggéeyee, nee na patron bi daal di koy gis, daal di koy bëgg. Xam nga tubaab moom bu la xasee bëgg rek te lay bëgg ba jeex tàkk. Nee na tubaab bi bëgg xale bu góor bi, bëgg ko ba mujj sax daal di jël nag liggéey bi yépp daal di koy jébbal xale bu góor bi, ne ko: "Bis ni ki tey yow yaay chefu personnel, képp koo décider pour na liggéey ci fabrique bi, jëlal, bul laaj sama avis. Waaye képp tamit koo xool ba doy la bu mu liggéeyee ci fabrique bi, bu ko jël, te it bul laaj sama avis, dinaa ci d'accord ak yow, ndax xam naa ne bépp décision boo jël ci fabrique bi, décision bu baax lay doon." Nee na nag xale bu góor bi bunti xéewalam commencé ubbeeku, n'empêche que nag mi ngi fàttaliku bu baax a baax a baax ni ay bàjjanam doon sonalee yaayam ci biir kër gi. Nee na jamono di dox, xale bu góor bi nekk Italie di liggéey, xéewal yi di ñëw, ba Yàlla dogal sëram bi daa di am jëkkër. Nee na bi sëram bi amee jëkkër ba pare, mu daal ne sër bi: "Donte am nga jëkkër, dama laa bëgg a lijjantil nga fekk si ma fii ci Italie di liggéey. Bu ñu dawalee ba ay quelques jamono, bu jamono neexee, après nga lijjantil sa jëkkër mu ñëw daal di la fiy fekk." Nee na lépp rek ci ndimbalu Yàlla suñu boroom. Xale bu góor bi, bi mu lijjantilee sëram bi, sër bi daal di koy rejoindre ca Italie. Nee na sër ba nekk fa ba ay jamono, moom it daal di lijjantil ki nga xam ne moo di jëkkëram, jëkkëram fekk si ko ca Italie. Nee na nag ñu nekk ñetti nit yoo xam ne ñu nga ca Italie di liggéey, di daan seen doole, boole seen doole pour a jàppale seeni ay waajur yi nga xamante ne moom la ñu bàyyi fii ci Sénégal. Nee na bi ñuy liggéey di liggéey ba ca digg ba, nee na ki nga xamante ne moo njëkk a dem di rakk ju góor ji daal di nag décider ne dafay tabax këram pour bu ko defee mu daal di jële yaayam ci kër famille bu mag ba. Comme nag depuis ba mu nekkee xale mi ngi fekkee torture yi nga xamante ne ay bàjjanam ñu ngi ko doon torturer kii di yaayam.
Nee na mu daal di dem jënd benn terrain wam, daal di koy tabax. Nee na bi mu ko tabaxee bâtiment bu yaatoo yaatoo ba pare, daal di ci def néeg yu bëree bëree bëri. Ñu ne déeta waay, nee na xale bu góor bi daal di yëkkati ci kaw def ko R+1, ci kaw aussi mu def fa nombre de chambre yi nga xamante ne moo am ci suuf. Maanaam daal kër gi un R+1 la, waaye néeg ya bëri nañu lool. Ci suuf am na néeg yu bëri, ci kaw aussi am na néeg yu bëri. Nee na waa ji nag donte mi ngi naqarlu yaayam na mu dundee woon ca kër ga ak métit yi nga xamante ne moom lañ ko dundeeloon ca kër ga, nee na waa ji xalaat mu rafet la am. Maanaam moom daal mun na fayu nit wala mu tontu nit te du la blessé ci benn mot, te du la wax benn mot bi nga xam ne moo lay naqari. Maanaam daal day boole patt ak organiser, def la muy def te doo mën a wax ne kii kat wax na ma benn mot bu ma dépassé. Yow sa wàllu bopp yaay xam daf laa tontu indirectement, tontu boo xamante ne doo ca mën a kaas. Ma ne ko ca cey, am na ñu mën lool dali gaa yi naan silence, ñu naan café. Nee na bi mu tabaxee këram gu ngand ba pare, néeg yu bëri, te nag nee na li ci gën a yéeme, waa ji dafa jël néeg bu ci ne mu def ci salle de bain, comme ci kaw comme ci suuf, amul benn néeg bu mu tabax bàyyi la noonu, néeg yépp la daal di def salle de bain. Nee na naka daal di defar këram ba kër gi ne kocc ne karaj, lépp lu war a am ci kër gi rek nee na waa ji def ko ba nga xam ne léegi wàcce kaamil rek moo des ak nag dem toxu ca kër ga. Nee na waa ji daal di jóge Italie daal di ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee mu daal di dem ca kër famille ba, fekk fa yaayam ak kii di papaam ak tantaami ak frère am yi nga xamante ne ñooy ay magam. Nee na nag mu daal di toog daal di waxtaan ak ñoom, daal di leen xamal ne leen: ah man de wax dëgg fa Yàlla dama doon tabax kër ba kër gi pare na, waaye kër gi nag ba ma koy tabax sóoraale wu ma man kese ak sama yaay ak sama rakk bu sama mag bu jigéen, dama sóoraale sama tanta ak sama frère yi nga xamante ne man ak ñoom ñoo bokk benn geño, te it li ñu boole mënuñu koo séddoo, ndax suñu papa moo ñu boole te it mënuñu koo séddoo. Kon donc li rafet mooy ñun ñëpp ñu daal di déménager ca kër ga, bokk kër. Nee na nag mu njëkk a adressé la parole kii di tantam bi di wujju yaayam, daan ne ko: tanta, yow daal actuellement nii yaay xool balaa sama yaay di choisir néeg bi muy dëkk, yow laa bëgg nga choisir néeg bu la neex nga daal di ciy dëkk. Boo choisiree néeg bu la neex nga daal ciy dëkk, néegi nag yépp a am salle de bain, bu la neex ngay jël. Boo choisiree bu la neex nga daal ciy dëkk ba pare, après nag sama yaay doogu moom choisir. Waaye daal bëgguma déménager ca kër ga man kese ak sama yaay ak sama soxna, te yéen déménager wu leen, te sama papa mi kat moo ñu boole te mënuñu koo séddoo. Nee na foofu nag tante ji daan ne ko: waa baax na, maa ngi réfléchir, après dinaa xool. Nee na mu geesuwaat frère yi, ki ci gën a mag daan ne ko: diw, yow yaay suñu taaw, yow tamit dama bëgg nga dem ca kër ga nga choisir a néeg bu la neex, néeg yi ci kaw, mag ñi dëkk ci suuf, xale yi dëkk ci kaw, néeg yi ci kaw, yow tamit choisiral néeg bu la neex, yépp a am salle de bain, nga dëkk ci. Après sama yeneen frères yi choisir ñoom tamit néeg bu leen neex daal di ciy dëkk, ndax nag bu ko defee ñun ñëpp nag ñu daal di dundaat en famille. Nee na kanta bàjjani nag ñoom tudd leen, ndax nee na bëggul woon a dëkk ak bàjjani, moo tax jéemu leen a sax demander à ce que ñu ñëw fekk si ko. Ndax nee na waa ji dane: ah sama ñoom bàjjan comme dañ doon tam sama yaay dëmm ba mus na fee togg sax te lekkuñu, damay bañ nag ñu dëkk ak moom, bu ko defee sama yaay comme nañ koy tamee dëmm, bu ëllëgee bu leen dara dalee ñu ne sama yaay moo leen ko yóbbee. Nit daal boo koy tam dëmm, wax dëgg fa Yàlla du la mën a wax ne nga ñëw dëkk si ci këram pour bañ ay résultat ëllëg. Nee na nag mu daal di koy wax kii di tante bi ak frère yi, ñoom ñëpp ñu ne ko dégg nañ la, incha Allah ñu ngi ciy bàyyi xel. Nee na waa ji nag daal di approché papaam ne ko: léegi papa, kër ga yow tamit am nga fa néeg boo xamante ne pour yow kese la ak sa néeg. Soo demee nag bu la neexee nga choisir bu la ci neex rek, boobu ngay jël. Bi ma la choisiral aussi bu la arrangé wul, soo waxee rek ma daal di lay xoolal beneen. Nee na papa ji ne ko waa baax na. Ci la demandé papa ji na ko wutal ñu ko wàcceel kaamil ca kër ga, ndax naka déménager jot na. Nee na papa ji woo ay moroomam, ñu daal di dem wàcce fa kaamil, def fa ay laax, daal di fay ñaan comme ni ngeen ko xamee. Nee na nag après ñu daal di jàpp bis bu ñuy ñëw pour déménager. Waaye nee na ba mu desee ñu war a déménager, nee na après waa ji daal di jaaraat ci tante ji ne ko: tante, jour tel la ñuy déménager, préparé wul pour ñu dem. Nee na tante ji ne ko: diw daal xalaat naa ba xalaat, waaye bàyyi ma rek ma toog ci kër famille bi ba ci jëmmi jamono, heure bi mënaguma déménager. Waaye nee na waa ji moom Def na wareefam. En tout cas bu muy yóbbu yaayam, wax na tantaam na ñëw, mais tanta ji xam naa moo xool ba ca biir xam ne dem toxu fa arrangé wu ko. Tanta ji dafa mel ni daal koo xam ne danaan tànk samay doom tabaxaluñ ma, man tamit duma fi daal di génn. Tanta ji daal ne toog demul. Nee na waa ji ne ko amul benn problème, saa yoo décidé pour ñëw soo ma ko waxee rek incha allah ma ñëw jël si la ñu daal di fay déménager. Nee na l'essentiel waa ji moom def na wareefam, woon na ñëpp. Nee na waa ji nag bi mu waxee tanta ji, tanta ji dem ba si biir nanguwul a tuxu, frère yi aussi nanguwu ñoo déménager, ne ci kër famille bi la ñuy toog. Nee na nag mu daan ne ah, parce que sama papa su ñëwee tuxu si suñu kër bàyyi fii sama tanta day ñaaw, parce que ay ñoom ñaar ñëpp ñaari jabaram lañu. Nee na nag frère bi daan ne papa ji léegi dëgg la sama kër am nga fa néeg, waaye comme sa aawo nanguwu la ñëw tuxu si, léegi bàyyil sa néeg bi ma defaraatal la ko, defal la ci salle de bain, équiper la ko ba mu baax, nga xamante ne soo ñëwee fii sa néeg bu baax nga fi fekk, soo ñëwee sama kër aussi sa néeg bu baax nga fi fekk. Maanaam daal léegi sa ñaari néeg yépp, sa kër gi nga moomal sa bopp ak man sama kër, benn bu ci ne di nga fa am néeg bu baax bu am salle de bain boo xamante ne saa yu kër boo ci bëgg a toog fa ngay toog, te ci condition yu baax ngay toogee. Nee na waa ji daal di tojaat néegu papaam boobu ca kër famille ba, def ci salle de bain, defaral ko, équipé ko ba kër ba néeg bi daal mel ni macha allah. Nee na pour papa ji mën a nekk à l'aise ci ñaari kër yépp. Nee na nag bi nga xamee ne loolu am na, waa ji tuxu na ba léegi kenn ku ci ne jox na la sa wàccuwaay ci ay mbiram. Nee na nag waa ji daal di takk soxna. Nee na bi muy takk soxna dafa dem ci famille yaayam, daa di xool ay cousine maternelle am, daa di fay a tànn soxna. Li waral nag nanguwul a tànn ci cousine paternelle am, ndax nee na comme dañoo tamoon yaayam dëmm aussi, bëggul jël ci seen njaboot, bu ëllëgee lu dal seen njaboot ñu ne yaayam moo ko daal di def loolu. Tax na daal bi muy takk jabar mu dem ci mbokki yaayam, ñu may ko fa soxna, mu ñëw daal di koy xewal xew bu rëy, indi ko mu sëy si fi nga xamante ne moo di këram gu bees gi mu tabax. Waaye nee na mbokku internet yi, li gën a tax mu indi nettali bi émission nettali, ndax nee na bàjjen yi nga xamante ne ngóor si su musaana jóge Italie dina leen nuyu, bu amee lum leen may dina leen may, waaye ay mbiram dugalu leen si, neewu leen ñëw leen ñu tuxu, dafa maandu ci seeni mbir, ndax nag liñ doon tam yaayam dëmm mu nekk xale di ci bàyyi xel. Waaye nee na nag moom musul gis ay doomu aadama yu ñàkkee jom comme bàjjenu xale bu góor boobu. Nee na bi ñu xoolee xool xool xam ne ngóor si daal dafa maandu ci seeni mbir, dina leen nuyu nag parce que ay bàjjanam lañu, bu jógee Italie aussi dina leen may sërite parce que nag ay bàjjanam lañu, mais sekkut ak ñoom dara, bëggul sax ñu jege kii di yaayam comme dañ ko doon tam dëmm. Ne bàjjan yi xam naa xool xool seen biir daal daan ne kii daal suñu doom la, nañ fexe niñ ko jegee pour mën a gën a mën a lekk ci alalam ji. Nee na bàjjan yi commencé ñàkkal la ko jom, peeru ñàkk jom boo xam ne am na commencement waaye amul fin. Dañuy jékki-jékki jël seen téléphone woo waa ji naan ko suñu taaw bu góor bi yaa ma gën a xam, comme Sénégal niñ lay beddee ba nga tekki ñëpp daw bëgg laa jur. La waaja naan boo bonee ñu naan doom bu diw ja, soo baaxee ñu tuddee la suñu taaw bi, bu dee yaay caat ñu ne la suñu caat mi, waaye bis boo dëngoon de da ngay dégg ñu naan caatu diw ma wala taawu diw ba. Nee na nag ñu commencé naan ko suñu taaw bu góor bi, ndax nag moom mooy taaw ci côté yaayam ci seen wàllu càmmiñ, ñu naan ko suñu taaw bu góor bi macha allah yow kay baax rek nga def. Waa léegi nag comme takk nga ci sa côté yaay aawo, est-ce que sa côté papa tamit doo si jël ñaareel? Nee na bàjjan bi audacieux bi ko ko njëkk a wax. Nee na waa ji daal di tontu bàjjan bi ne ko bàjjan tey ngeen a bàyyi noonu rek, comme sama yaay moom dafa am nu ngeen ko classé, bugguma jege seeni doom, bu ëllëgee lu leen dal fii ngeen ne sama yaay la. Nee na ñu na nee na bàjjan yi nga xamante ne ñoo defoon coalition, nee na ñoom sax bëggante wuñu seen biir. Nee na bàjjan boobu tontu ko ne ko déedéet, man musuma wax sa yaay loolu de, sa bàjjan diw moo ko doon wax. Nee na maanaam ñu commencé di ko ak accusante seen biir. Te nee na li si gën a yéeme mooy bàjjan bu coupé, beneen bàjjan woote ne ko ñëwal takk sama doom, ndax man musuma wax loolu, sa bàjjan diw moo ko waxoon. Kenn ku ne daal di ko woo téléphone naan ko ñëwal takk sama doom, man musuma jiiñ sa yaay dara, sa bàjjan diw moo dugaloon loolu sama xel. Nee na kenn ku ci ñoom ku coupé rek keneen ki woote pour na takk doomam. Ñoom ñett nag ñu dem a dem bay def bay njëkkante pour xale bu góor bi na takk ci seen doomi ñaareel. Ma ne ko ah, xanaa du ne ngeen yaayam dëmm la. Ah, ma ne ko ca cey ñàkk jom daal am na, cey Yàlla, cey xaalis. Ma ne ko ca xaalisoo moom kay, Yàlla baax na ñu naan kafe. Nee na nag ba ñu jaaree ci waa ji ba sonn, waa ji bañ lànk ne leen man daal seeni doom baax na takkuma ca.
Nee na ñu am audacieux bu toll ni daal di ñëw ci kër xale bu góor bi fa mu tabax këram ak yaayam ak soxnaam. Nee na parfois papaam nekk fa. Nee na ñu bàyyi ba benn jour boo xamante ne papaam ca këram ga la nekk. Nee na bàjjani def délégation ñëw fa, daal di tiim papaam naan ko: "Waaw, yow yaa bëggul sa njaboot gi booloo, ndax soo bëggoon sa njaboot gi booloo, di nga wax diw na takk ci suñu doomi ñaareel, comme takk na ci côté yaayam aawa, waaye yow yaa toog di seetaan. Boo ko imposé woon na jël ci suñu doom yi kenn rek, dina si jël." Nee na paa bi fulla ga mu amoon démb ak bërki démb moom la gën a am tey. Nee na paa bi tontuwaat leen ne leen: "Ah, samay jarbaat lañu de. Sama doom bu ubbi woon sama gémmiñ ne leen bëgg na, sama jarbaat bi ki mu bëgg tamit ubbi gémmiñam ne ma bëgg na, dinaa leen maye. Waaye tànk kenn ci ñoom ñëwul ba ci man ne ma bëgg na, du ma maye ñaar ñu bëggantewul." Maanaam paa bi kal ko foofu ne leen: "Sama doom ak sama jarbaat, waaye bala ma leen a maye, ku góor ki day ñëw ba ci man ne ma: 'Papa, bëgg naa sama doom bu bàjjen diw.' Sama doom bu bàjjen diw bi aussi ñëw ba ci man ne ma: 'Ndijaay, bëgg naa sa doom diw.' Waaye tànk loolu amul, duma ci dox." Nee na bàjjen ni naan ko: "Waaw, parce que bëggoo sa njaboot booloo." Commencé léegi di ko jiiñ paa bi, waaye paa bi moom jàpp fa mu jàpp rek, xam ne xale bu góor bi instant bii mi ngi leen di caw sa xiir, maanaam daf leen di dóor te seen loxo laalu leen. Nee na ba pare nag, ba ñu demee dem daa di jaaree ci xale bu góor bi ba sonn amuñu, jaaree ci paa bi ba sonn amuñu. Nee na léegi xam nga lu ñu xewal di bu toogee ba mu neex leen, ñu daal di dugg oto ñëw ba kër xale bu góor bi, toog fa di commandé: "Ana añ bi? Ana muccaat bi?" Nee na bu ñu añee ba pare di laaj muccaat, nee na da leen ni sax rusal. Rusal gim leen ni rusal mooy jour ba yaayu xale bu góor bi toggee, ñu ne duñu lekk ndax yaayu xale bu góor bi dëmm la. Tey ñu dem a dem ba xale bu góor bi am alal, ñuy dem këram di añ bay laaj muccaat ak di oser di wane ne seen doom la, fii seen kër la, ni mu nekkee seen kër doom. Nee na looloo tax muy rusal bàjjeni, ndax dañ fay nekk ñàkk jom bu bëgg bu ko defee xale bu góor bi di leen xool rek di yëngal bopp, xam ne ñii daal amuñu vergogne nekk ci kër gi. Nee na nag xale bu góor bi moom xam na ne moom bis bu reppee ba takk ci seen doom yi, mooy këram tas na, ndax bu seen doom yi duggee ca kër ga, nañu defoon yaayam noonu la ñuy def aawom bi, maanaam dañuy jël wane ne seen doom moo fi sëy, commencé di sonal aawo bi. Nee na xale bu góor bi nag dafa conscient ci loolu, moo tax kaful reewul pour jël ci ñi nga xamante ne mooy seen doom yi. Nee na seen doom yi nag sëyi nañu ñenn ñi ba tas, bi ñu sëyi jee ba tas ñibbisi. Nee na léegi lii la ñuy jaay, ay gerte caaf wala ay café wala ay jus, di wër ci fi nga xamante ne moo di maçon yi nga xam ne ñoo yor sànce di leen ko jaay. Nee na parfois ñu jaaya jaay ba dugg ci seen kër doomu ndijaay boobu di fa jaay si uniquement rek pour bëgg seen doomu ndijaay bi bàyyi leen xel, waaye kooku moom fa mu jàpp daal dina fay jàpp. Waa ji nag nee na moom li ko gën a met jaaxal ci histoire bi mooy ñàkk jom gi bàjjeni ñàkk jom di ñëw ci kër gi di laaj ay muccaat te geddoon li nga xam ne moo di añu yaayu xale bu góor bi. Waaye nee na xale bu góor bi daal lenn moom warloo na kook ñoom, maanaam bu jógee vacances Italie, bu ñëwee Sénégal, dina dem ci ñoom, kenn ku ci ne mu nuyu la, yëkkati lam lay may may pare ci ak yow. Soo bëggee wax waxi dof-dof lu pour bëgg a ñëw dëkk si ci kër gi sax, xale bu góor bi fenn rek la koy kal: "Non, non, damay bañ li ngeen doon jiiñ sama yaay, bu ngeen ñëwee dëkk seeg ñun dara dal leen, ngeen continuer ne moom la." Moom foofu rek la ko kal ba kenn ci ñoom mënutu faa xalaat ñëw di dëkk si. Ba pare seen biir ñuy concurrence, kenn ku ne bëgg waa ji ñëw takk sa doom. Ma ne ko cëy, ka ngeen doon tam dëmm ak yaayam, tey moom ngeen bëgg mu takk seeni doom. Xaalis daal neex na. Waa ji nag nee na histoire bi lu tax mu daal di koy indi émission nettali mooy parce que histoire la boo xamante ne niñ ci dañ cee war a bàyyi xel. Parfois aussi Yàlla day àtte ñaar ñu xeexul. Xale bu góor bi nag, ginnaaw bi yooyu yëpp amee, delluwaat na fi Italie ba daal di jël yaayam yóbbu Màkka, jël papaam yóbbu Màkka. Kanta bàjjani moom mu tooka di leen seetaan. Tante ji aussi ba tey mi ngi ci kër famille bu mag boo xam ne ba léegi sax ñoom ñëpp ñoo ko bokk, waaye kooku tamit bu ñëwee dina ko may lim koy may ak njabootam, toog daal di bàyyi lépp ci loxo Yàlla, toog di leen seetaan. Waa ji nag ne histoire la boo xamante ne dañ cee war a bàyyi xel, bàyyi di beddi waate, te xam ne koo xam ne seen deret la, seen càmmiñ moo ko indi, takk na aawam, takk na ñaareelam, bu amee kii doom, amee kii doom, jël leen doom yëpp ngeen boole leen, xam ne seeni njaboot lañu. Waaye nag njëkke yi parfois dañuy bañ yaayu nit, bañaale doom yi, bañaale seen deret, te bañ goo xamante ne aussi tegoo ko fenn. Luy ndayu nit ki takk jabaram nga ne ko yow faseel sa jabar alors que jabaram defu la dara. Loolu tamit dañ koy faral di gis fii ci Sénégal, maanaam njëkke yi parfois, du ñëpp nag, mais parfois dañuy nekk ci kër di favoriser kii la ñu bëgg ak kii la ñu bañ. Bu ko defee nag ñaari wujj yi ñoom il faut que ñoom ñu xool seen biir, xam ne Ñoom fu seen intérêt nekk foofu la ñuy far, mais ñoom tamit ki nga xamante ne moom la ñu won ne moom la ñu bëgg, moom day jël arme boobu pour di mën a sonal kee. Te alors que loolu li ñuy wax rek, liggéeyu ndey añu doom. Tey mi ngi nii, li ñuy wax rek, Yàlla nag moo yore wërsëg, waaye say doom ñoo mag. Tey doom bi kii moo mujj, waaye sonal gi nga xamante ne injustice, Yàlla ci boppam bëggul injustice, parce que des fois boo tegee nit ki injustice rek, Yàlla dalay won ne est-ce que kii nga xam ne tey moom nga bëgg a sonal ci àddina, yow yaa ko fi wàcce ba di ko sonal. Li waa ji terminé nag am solo mooy nit ñi dañuy bëgg a sonal nit coono boo xamante ne Yàlla suñu borom bi ko sàkk sax du ko sonalee noonu. Doomu aadama taxaw nag pour sonal ko, pour xatal ko ci àddina, ci ay raison yoo xamante ne tegu ko fenn. Sa frère, ku bëgg sa frère ba sëy ak sa frère, kooku yow la bëgg. Lan nga ko war a mën a sonalee naan ko ay fase ko, fase ko di sonle? Waaye nag heureusement ba nga xamee ne kii di seen càmmiñ bi ku am fulla la, ba tey Yàlla daal di koy dimbali, ay doomam xam ne ku mës a défendre seen yaay la. Beneen bi aussi ma ciy teg ne bu ngeen xoolee kaawu Ahmed Ndiaye, ku mu yeewul ci Sénégal dara dootu la yee. Bàyyi leen beddi nit. Chaque jour ma wax ko fi, waxaat ko fi, Yàlla dafa sàkk doomu aadama bu ne, kenn ku ne mu tracé la sa destin. Yow xamoo nit ki ban destin la ko Yàlla tracé. Xamoo ndax Yàlla dane kii dina dem ba am 40 ans ma may ko wërsëg bu dul jeex. Xamoo ndax dane kii bu amee 20 ans ma may ko wërsëg bu dul jeex. Xamoo ndax dane kii dina dund ba dee du am wërsëg. Xamoo, mais danga koy gis rek nga ne kii du tekki. Sénégal bëri na ñuy utiliser mot boobu. Dañuy gis doomu aadama buy dox, ñu xuloog moom wala ñu jéppi ko, naan kii daa nar a tekki dara, kii nga xamante ne yaayam nii sosal ko, waxal ko loo xamante ne bu ëllëgee nag mu tekki dara, kàddu googu mu koy fàttaliku, xolam di tàng ci yow, mu xam ne kat yow bu say pexe juboon da ngay toog naan lu ma leen waxoon. Parce que ñu bëri bu ñuy wax seeni wax, bu ñu sañoon lu ma leen waxoon lañ ciy teg. Léegi nag bu le contraire amee, ñu naan non, mer moo ma ko waxloo woon. Nit du beddi nit. Ahmed Ndiaye nag, gis ngeen exemple la ci Sénégal. Li histoire bii nii dafa xaw a méngoog histoire Ahmed Ndiaye bi, mais bosu Ahmed Ndiaye bi moo gën a garaaw. Histoire la boo xamante ne sénégalais yëpp war nañ cee jàngatee. Xale boo xamante ne yaayam génn na àddina, xool leen tey fi nga xamante ne moom la fa la wërsëgam jaaree. Mu nekk xale boo xam ne dafa ñëw, non seulement binduwul woon sax ca course ba, mais ñëw gis ki bindu woon ñëwul, xale bi am intelligence su jël palaasu kooku ba jël turu kooku joxe ko. Yàlla jaarale fa tey jii xale bi, gis ngeen buzz bi mu ci am, gis ngeen li ci wërsëgam li mu ci am. D'après ni nit ñi waxee, kii di Modou Lo mi mu tuddee woon mbaama mi may na ko xaalis ak i fas. Ngeen xam ne nag nit kenn du ko beddi. Ku juddoo ci yéen a téye leen ko. Lan moo ko may buzz bi? Benn kàddu bu ndaw boo xam ne sénégalais yépp moom la ñuy ree, borom daa daa te daa bañ a dem. Ahmed Ndiaye, yow ku ma neex nga. En tout cas leen daal dinaa la ko wax, xoolal, seetaanal émission nettali, nga jël numéro nettali, nga woote ci, nga daal di ñëw ma def ak yow émission bu neex. Man leen rek laa bëgg mooy boo ñëwee wax daa bañ a dem rek laa bëgg nga waxal ma ko, point. Émission bi lu muy neex neex, man loolu rek laa ci soxla. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ngeen bàyyi xel loolu, beddi waate baaxul. Képp ku Yàlla def mu juddoo ci yéen, téye leen ko, téye leen ko, xamu leen ëllëg lu muy doom. Waaye nag wayadi weesuwul nga bedd nit ba Yàlla defal ko sutura, nga jëw di ci toppaat. Moom kay soo beddee nit nga la, waaye amal ngoru, bu ko Yàlla mayee wërsëg, toogal sa toog, jàpp sa njàmbur. Su demee moom ba xool ne dafa war a ñëw rattrapé la, su ko ñëwee nga xam ne moom moo ñëwal boppam, waaye yow toppi woo ko. Waaye nag gis ngeen bàjjen yi, ngeen baal ma, ñàkk jom, beddi nañu yaayam, tam nañ ko dëmm, boycotté nañu sax lekkam, dem ba benn bis tey di toog ca ëttu këram di añ bay laaj mu caat. Xanaa ñàkk jom weesuwul fii. Mi ngi noonu. Chaque jour nag Yàlla moom, chaque jour mu jox ñu leçon, mais ñun doomu aadama ñu dëgër bopp, nangu ñoo bàyyi xel. Mais chaque jour Yàlla won ñu boppam. Ku ñu gën a ginnaawal ci famille, ku ñu gën a bedd ci famille, ku ñu gën a jàppee ku tekkiwul dara ci famille, toujours kooku la Yàlla di jël seppi ko, defal ko xéewal boo xam ne day am commencement waaye du am fin. Mais malgré nit ñi ñu ngi gis loolu, tey la ñu gën a mën a beddi nit, tey la ñu gën a mën a jàppee nit ku tekkiwul dara. Yebaate nag weesuwul Yàlla sàkk ma, sàkk Kanasatu, sàkk keneen ak keneen, man ma am audace bu toll ni gis Kanasatu di ko traité de tous les noms. Fan laa ko teg? Yàlla ba muy sàkk kana daf maa tàggu. Il faut que sénégalais yi ñu bàyyi ci xel ak képp koo xamante ne da ngay beddi nit. Nit nit la comme yow. Boo ko gisee, boo munta sekk ak moom teraanga, demal sa yoon nga bàyyi ko. Bul ko taxé de tekkiwul dara, bul ko taxé du am dara, bul ko taxé. Bëri na fi da ngay gis ku riche sax di sous-estimer ku pauvre, ku pauvre ki xëy romb ko, ëpp ko alal, gën koo bëri bagage, te du ko ko jaay. Moo tax il faut que ñu ciy bàyyi xel. Yàlla moo tëralee noonu ay mbiram. Jàppante leen te xam ne àddina amul solo. Leçon bii nag mu nekkoon leçon boo xam ne dafa xaw a méngoog bu amee njaay bi, ñu am sax tuuti différence, waaye lépp rek Yàlla mooy wane ne man maay xool ku ma neex Ma teral la. Man maay xool ku ma neex ma def la nit koo xam ne ñëpp lay xam. Te nag sama wërsëg fu ma neex laa koy jaaralee, comme ni mu jëlee bosu Ameth Ndiaye jaarale ko ci mbaamam mi. Kon nag ñu bàyyi ci xel, tey bàjjen yooyu beddi woon xale bu góor bi réccu nañ ko, te lépp dañoo dugg lu seen yoon nekkul. Seen frère moo takk ñaari jabar, lu seen yoon? Sëyul ak yéen, ñaari jabaram lay sëyal, ngeen di choisir ku ngeen bëgg ak ku ngeen di bañ. Njëkk yi dañ koy faral di def, bàyyi leen loolu, rafetul. Xool leen ko ci seen bopp. Bu ngeen sëyi woon yéen njëkke yi, ngeen dem seeni kër njëkke, ñu leen di beddi di faral ka ngeen fa fekk, du neex ci seen xol. Nit nag lu la loo xam ne bëggoo ñu def la ko, bul ko def nit. Tey nag mu nekkoon histoire bu intéressant, di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moo ko fi daal di jàllale. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen di bàyyi xel émission nettali bu baax, ku ci mel ni Absa Diop Italie, nuy Aïssata Ba moom tamit ca Hollande, nee na saa su ne day seetaan lii di émission nettali. El Hadj Thiam Atlanta, Cheikh Thiam Italie, Baye Moussa Diop États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Cissé Belgique, maa ngi koy ziar, waaye du nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo fare ca commentaire yi, ku ci mel ni Fatou Kiné bu ndaw bey, Noura Sène Diaga borom kaasu café bi, maa ngi koy nuyu. Kii di Ismaïla Fall Wakam ak képp koo xam ne rek da ngay bàyyi sa commentaire ci émission nettali, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Daa di koy terminer ak suñu kaasu café. Ak booster naturel da ngay daal di assuré gàcce jeex na ci kaw lal bi, da ngay daal di laal sa septième ciel. Kon nag gaaw leen wuti booster naturel bi ci 77 531 25 79, nga assuré gàcce jeex ci kaw lal bi, nga daal di laal sa septième ciel, bégal soxna si ba suba teel.